Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji ñu yeewoo, Yàlla nañ ko yendoo fanaanoo ko. Ñu dikkaat ci yóbbalu bés bi ci njàngaleem sëriñ bi. Sëriñ Tuuba am na ku mu mës a wax ne ko: sama dëkk bii di Tuuba, bu nit waroon aw fas, pënd ba jóge ca fas wa, pënd ba jóge ca fas wa, ku mu laal kookee, ku ko gis saw yaram araam na safara. Mbokk yi, li day lu màgg la. Waxut ka war fas wa, waxut ka dëkk ca dëkk ba, pëndab fas ba kami laal la wax. Kookee ku ko gis rek sa yaram araam na safara. Kon lu fa dal waay war na koo mën a muñ. Ne it andi naa fa ndox mu àndul ak goj ak baag, waaye su ma ko feeñalee léegi pël yi danañu ko yàq. Waaye kenn ku nekk xam na ne ni ndox mel Tuubaa, robinet ñu xëccal la ba ci sa kër, ngay xel jamono ju nekk te doo fay facture di ñëw. Loolee xam nañ ne réew mi yépp Tuubaa Mbàkke rek la am. Kon loolu noonu mooy la mu doon wax, ndox mu àndut ak baag ak goj, waaye pël yi dinañ ko yàq. Ba muy waxit fii dafa nekkoon dëkk boo xam ne sa aw pël dafay bëri woon lool, ñu yori nag. Waaye ba tey ji loolu day feeñ, ndax léeg-léeg ñu def ci jëf joo xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek ngay teg te lawaat. Lii moo nekkoon suñ yóbbalu tey. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.